Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara. Vidéo bi moom xam naa du gudd lool. Dëgg la, tàmm ñu wax ci écran, waaye dinañ ci jéem suñu kem kàttan, ndax dafa am loo xamante ne bii dañ ko bëgg a leeral, muy waxtaan boo xamante ne bi dañ koy tàmbali tey nii, lancement ci lancé ci li nga xamante ne bii moom lañ ci bëgg di waxtaane, muy immigration clandestin, ma wolofal ko muy yoonu mbëkk wi, mbëkk mi. Nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñooy jóge Sénégal dinañ waxtaane ci li nga xamante ni mooy départ bi, li ko dale ñi départ Kaolack, ñi départ Dakar, ñi nga xam ne seen départ Touba la, fi ñu traversé ba nañuy àggi Tripoli yépp, ak ñi nga xam ne dañoo jaaree côté Algérie bi, ñëpp bëgg nañ leen a jot pour waxtaan ak ñoom. Képp koo xamante ni bii vidéo bi jot nga ci, toogal te di xaar te xam ne ay leeral yu yaatoo yaatoo yaatu di nga ko ci jot, incha Allah. Li ko dale bi nga génnee Sénégal, bu fekkee ki jaare Niger la, bi nga génnee Sénégal dugg Mali, génn Mali dugg Burkina, génne Burkina dugg Niger, ba ngay Agadez ci biir Niger, nga xam ne foofu ngay war a jële pick-up bi pour dugg traverser désert bi, war a dem ay Gadron. Gadron ci Libi la, war a jóge Gadron dem Saba baaxe ba ngay dem Tripoli. Lépp loo xamante ne bi aju na ci yoon wi ak lépp lu ci waay dund ci ay jafe-jafe, incha Allah dinañ jokkoo ak ñoom ñu waxtaan ci, ba ñi nga xamante ne bi ñoo ñuy déglu gën a xam lan moo aju ci yoon wi ak métit yi nga xamante ne bi moo aju ci yoon bi. Li ma ci dund man personnellement dinaa leen ko wax, dinaa ci jokkoo ak ñi nga xamante ne bii ñooy samay xarit, ñi nga xam ne ci yoon wi laa xamante ak ñoom. Ñii ñu ngi biir Italie fii nii, ñii ñu ngi dund Espagne instant yi, ñii ñu ngi dund France. Ñëpp dinañ jokkoo ak ñoom, kenn ku ci nekk, parce que jaar-jaar yi nag dafa wute. Kenn ku ci ne am na loo dund ci yoon bi. Am na ñoo xamante ne bii fi ñu départ Sénégal ba nit ñu dugg si Italie, boo leen di wax ne yoon bi dafa metti, duñu ko gëm, parce que xëj na loola mooy seen chance. Ñii dañ lay wax ne maanaam ay 15 jours la ñu def ci yoon wi, ñii di la wax ne ay 20 jours la ñu def ci yoon bi, ñii di la wax ne man jànkontewu ma benn jafe-jafe lu bokkul ak toogaay bu yàgg bi ci pick-up bi rek. Xëj na ñoom loolu la ñu dund ci métit. Mais am na ñoo xamante ne bi buñ la nettalee li ñu dund, wóor na Cheikhul Khadim, da ngay bëgg a da ngay maanaam da nga naan li amul quoi, doomu aadama mënul def li moroomu doomu aadamam. Xale yu ndaw, ay naar nekk ci yoon bi, téye la, di la fowe comme fowukaay quoi. Du ma ne comme nit, mais comme fowukaay lañ lay def, maanaam di la torturer, di la dóor, di la saaga, maanaam loo xalaat ci lu ñaaw ñoo ngi koy def nit ñi ci yoon bi foofu. Mu am ay jigéen, ay xale, jigéen ñi juste di leen def loo xamante ne bii maanaam xam nga ñun dañu respecté jigéen, mais di leen def yoo xamante ne bii yow doo mënoo imaginer wu. Da ngay gis ñoo xam ne seen jabar la ñuy àndal, bu ñu dawee ba guddi, naar yi bu ñu taxawee dañuy jël jigéen ñi, séparé leen ak góor ñi, dawal dugal leen ci seen oto, yóbbu leen, doo xam fu ñu leen yóbbu, doo xam lañ leen fay def. Bu subaa ñu delloo siwaat leen. Toute façon bëgguma ci sori xóotal, ndax it xëj na dama leen di wax ne rek benn waxtaan boo xamante dañu koy ubbi la. Képp ku jot vidéo bi, fexeel partager ko mu wër, te nga xam ne ubbil say nopp te dara bañ laa raw. Lépp loo xamante ne bii dund nañ ko ci yoon bi, ci kàttanu Yàlla, lu di ay jafe-jafe li ma dund ak li samay am di jàmm yi nga xamante ne bii mën na ma jokkoo ak ñoom, ñu def waxtaan, leeral leen li nga xamante ne bii moom la ñu dund ci yoon bi ci ay metit. Incha Allah lépp di ngeen ci jot, maa leen ko digg te dafay am. Yàgg naa koo bëgg a def, mais xëj na amuma woon temps bi, te it mënaguma ko woon daal ndax yu baree bari. Mais daal ci kàttanu Yàlla, ñi nga xam ne intéressé na leen, ñi nga xam ne seeni mbokk ñu ngi fi, des fois ñu yónnee leen ñu di ko xeeb, dinañ xam lan la seen mbokk boobu dund ba agsi fii nii. Ñi nga xamante ne bii seen mbokk dafa ñëw ba ci yoon bi foofu noonu, retourné waat, dellu si waat Sénégal, ndax man am na ay nit ñu ma ci xam, ay samay xarit, may déggante ak ñoom. Ñooñu seen mbokk ya ñu fekkiwaat dinañ xam ne yaafus indiwu leen, te dinañ xam ne ñii lu metti la ñu dund ba ni ñuy ñibbisiwaat ci seen loxo. Ñi nga xamante ne bi Yàlla daf leen a natoo, seeni mbokk jaar ca, dellu siwaatuñu, faatu ca, am na ñu ma ci xam te ba léegi.
Saa bu ma jullee di ñaan, dama leen di ñaanal. Ñooñu it seeni mbokk dinañu xam ne ay jàmbaar lañu, dañoo xare ba des ca waaro. Toog leen xaar ñu te xam ne léppay leer incha allah. Jërë ngeen jëf.